Waaw, 8 mars ren bi dañoo am ay jafe-jafe yu bari, ndax ñu ngi woote réunion di xool nan lañ koy taxawale te dara mënta sotti. Ndege géej gu ñàkk jën gi, liggéey bu ñàkk am bi. Waaw, amatuñu benn liggéey, jàppatuñu si dara. Waaw, xaalis daal amu fi, fond bu ñu mën a defee suñu 8 mars daal dañu ko sax amul nag. Rareté produit bi daal moo waral loolu, ndax jigéen ñi si géej gi la ñu yaakaar. Waaw, si géej gi la ñu yaakaar, mool yi bu ñu amul dara, ñun du ñu am dara. Loolu mooy wax ji. Jën wu ñu liggéey daal lañ gisatul, jën bu ñu liggéey daal gisatuñu ko, liggéeyatuñu, jàppuñu si dara. Bu doon dañoo am xaalis sax di def ay AGR sax, yeneen liggéey yoo xamante ne du liggéey soppali jën kese, ñu mën a wax, waaye amuñu fond, amuñu ndimbal, amuñu ku ñu jàppale ci loolu. Bi nga ñëwee da nga fekk suñu paan yi defee jën ñu ngi dëpp, nga fekk weerukaay yi poussière, nga xam ne fii liggéey amu fi. Mag ñiy teeru gaal yi ñu ngi nii toog suñu ginnaaw, toog dañuy naan naan ngelaw ba ngoon jot ñu dem seen yoon. Lépp ci ñàkk liggéey si géej gi. Géej gi amatul produit, amatul dara ndax ay jafe-jafeem. Waaw, ay jafe-jafe yu bari la géej gi am, yu baree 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 bari. Waaw, changement climat bi lépp, yooyu yëpp ci yàq géej gi la bokk. Fi mu nekk nii vraiment, wax dëgg Yàlla, jaaxle nañ, sonn nañ, te bu ñu jàppalewul du baax. Kàddu gu mujj gi ma si sànni daal mooy ñun jigéen ñu gën a jàppoo, gën a jàppoo, ndax vraiment du benn métier rek mooy métier. Bu jën amul it, ñu seet leneen lu ñu jàppoo, te ñu def benn say, def suñu ay ONG, def suñuy kii. Vraiment ñuy ñaan daal vraiment ndimbal, ndimbal daal mooy lépp, ndax parce que bu ñu amul ndimbal rek, lu ñu bëgg a réaliser duñ ca mën a yegg.